Ngi mel ni ni ngay xamee riwaaya yéen ñi jàng tubaab. Waxuma méthode tey bii, waaye méthode bi xale yi doon jàng démb te mag ñi jaar ci. Da nga jàng syllabaire, ah, nga bàyyi beneen élève ñoo jàng, nga génn classe boobu dem ci beneen classe ñu andi la Mamadou et Binata, nga dem ba jàngi livre bu ñu doon tuddee Matin d'Afrique, ah, dem ko jàng ren, déwén nga bàyyi keneen jàng. Lii riwaaya lañ koy tuddee. La nga fa bàyyi la keneen di jàngal rek. Diraaya elmu zawq la, yëg-yëg la, Yàlla moo koy def ci jàmm. Am na benn nitu Yàlla, danaa dikk ci mbiram, dafa romb jaar kër taalibeem, nitu Yàlla bu mag la, mu ngi ci réew mi, danaa jaar ci turam incha allah. Taalibe bi kontaan li fa sëriñ bi jaar, mu ne ko sëñ bi soxna si day dafa won na lor, waaye sa turandoo la de. Mu ne ko déedéet, bii du góor, bii jigéen la. Mu wasin di jigéen. Lii ci ban téere lañ ko bind? Ah, ku baax ki Yàlla na Yàlla taas ci barkeem, di Alhaji Abdou Aziz Sy Ibnu Alhaji Malick Sy, nitu Yàlla ku maando, ku dal, ku am jàmm, ku doon ñawale ummatu Muhammad. Musta wax luy taal, luy fay rek lay wax. Dikk na Makka, oto baa ngi jëm ak moom Arafa, embouteillage am lool. Arafa keroog mi ngi tàng, 40 degré yi tegoon na, oto yi mënuñoo dem, nit ñi di daanu ngir tàngoor. Fi mu nekk ca otoom, oto bi mënta wéy ngir nit ñi. Mu yëkkati baatam rek tàmbali jàng Alxuraan di kañ Yàlla. Fa mu nekk de asamaan si tàmbalee toq. Kan moo fa nekk? Ñu ne Cheikh Abdou Aziz Sy moo fa nekk, di kenn ci nitu Yàlla ci Sénégal. Ñëpp fàq jëm foofu. Bu dul woon ñi taxaw nii seeni morom ya fa nekkoon, kon keroog ñu ñàkk kilifa. Ndax li ci téere lañ ko bind. Zawqu la, dafa am lu ñu tuddee elmu zawqiyaat, lii la ñu tuddee diraaya. Buñ la ko waxul làmmeñ ak nopp du yàgg moom ba nga fekk ci téere. Baatin dafa am, zahir dafa am. Kon ngeen nangul ñu ngànt ci lii ñuy wax doomi aadama yi. Boo ne boroom ci ban téere la, ki bind téere bi ngay laajte balaa ma koy bind, la mu bind fan la nekkoon? Ci dënnam la nekkoon. Al ulum fi sudur laa fi sutur. Xam-xam mi ngi ci dënn góor ñi, waaye nekkul ci kayit yi. Li ci kayit yi ñëpp ko bokk xam. Kon ngeen nangul ñu ngànt saa su dara tàbbee ci waxu Yàlla bi loo xam ne dégg tul na ca, bëgg na ñëpp bokk dégg. Waaw nag yii riwaaya la, waaye yii du riwaaya, diraaya la. Yàlla na Yàlla musal ci ngistal, Yàlla na jotaay bi yëpp nekk Yàlla kese, bi hurmati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi, maa ngi sukkandiku ci doole Yàlla. Bismillahi, maa ngi demee kàttanu borom bi. Bismillahi, wéer naa lépp ci Yàlla. Bismillahi, Yàlla bu sampee kenn du sempi, waaye bu sempee kenn dootu sampati. Bismillahi, Yàlla mooy cay, waaye Yàlla mooy faw. Rahmaani, kii dooley biti, rahimi, kii dooley biir. Rahmaan, kii iyyaka na'budu, rahim, kii iyyaka nasta'in. Rahmaan rahim. Bismillahi rahmaani rahim. 1027 boo wàccee limam mooy tolloog wa yanqalibu ila ahli masuran di 1027. Yàlla mayul li benn xeet bu dul ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo tolloo araf, ñoo tolloo lim. Bismillahi rahmaani rahim 1027. Wa yanqalibu ila ahli masuran 1027 ci ay araf di 19, kii ay araf di 19. Mun ngaa ne Abdurahman, Abdurahim. Mun ngaa ne rajulun rahimun, waaye munoo ne rajulun rahmanun. Baatu rahim Yàlla dindi na ko, àddina bokk ci, ndax dafa jël loo xam ne du zahir baatin. Bismillahi ñaata la? Rahmaani rahim. Rahim boo ko bindee 258. Ñaari latif moo tëdd ci biiram. Latifun, latifun. Latif 129 la. 129 ba muy ñaari yoon mu jox la 258. Moo tax rahim talsam la, dootul baat bu ñuy firi. Boobu gën a rahmaan rek, aji yërëm ji, rahim aji yërëm ji, du dem.
Xanaa yërëmu àddina muy Rahmaan, nga ne yërëmu yomal xiyaan muy rahim, waaye baat la goo xam ne du yërmaande la, Yàlla dafa tënk mbiram. Te latif boobale mooy mooti ku am Yàlla mooy ki la jox, bu la joxul doo am mukk. Nitu Yàlla yépp fonk nañu turi Yàlla.
Ma ne loolu liggéey loolu man loolu mënu ko liggéey 250 ma ne.